Original.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte, contentement bu baax a baax di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom génne ba dellu saar suñu biir. Mbokk, ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, ne leen fa actualité làmb ne danañ fa dugg waxtaane ko. Waaye ñuy félicité bu baax a baax Bawal Production ak Assane Ndiaye, 20 ans de Bawol yi nga xamante ni doon na ko féete démb foofu ci arène nationale. Mu nekk bis boo xamante ni fête la, képp ku fa ñëw rek bég nga. Mu nekkoon drapeau Abdou Aziz Ala Ndiaye, doon dox ci diggante Mbaye Guy gi ak nga xamante ni mooy Moussa Ndoye bu Yaraax. Ñu koy félicité bu baax a baax moom Moussa Ndoye, di encouragé Mbaye Guy gi, di ko wax lamb noonu la, ci lamb nga bokk. Yaakaar naa Moussa daan na ma, yàqul dara ci sama yoonu lamb, ndax yaakaar naa année yi passé ku ne gis na li nga fi def. Mbokk yi, moo waral ñu déplacé wu ñëw fii ci Médina, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Guy gi ci wàccaay yi ak ni nga xamante ni bëree na ko ak fan la jëm ci làmb. Duñ def lu bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Mbaye, nuyu nañ la, ziar.
Waaw, kii maa lay wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maa ngi gërëm sama Serigne sëñ Tafa Diouf borom Boxo Njaañ, di gërëm sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa fa mu tëdd gën a ko fi jóge ci barke Seydina Mohamed ak mbooleem jullit. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Bawol fa ma dëkk, Bawol Bawol yëpp maa ngi leen di nuyu, ku ne sa tur ak sa sant, di leen wax ne kontaan naa ci ñoom torop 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 torop. Gis naa taxawaay bi, képp ku deretu Bawol Bawol daw sa yaram rek bég naa ci yow. Medina nag 1 ba 45, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Ndakaaru, aw ma seen fay. Maa ngi bége waa Ndakaaru gépp gépp gépp, susuma nag waa Medina. Medina aw ma seen fay, mention spéciale. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu sama staff, ku ci mel ni ñoom Abdou Sène, Mor Baye Fall, sama papa Dieye, sama papa Bada John. Xam nga, maa ngi nuyu ñëpp daal, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñoom Xaadim sama boy, ñoom BMW maf gi Amel Lagros, xam nga, sama boy ñoom Mbës, xam nga rek sama boy yëpp daal ak mafia bi. Gis nga ñoom Ngala déranger Tamba, ñoom Fallou Ngom, Mor Sow, Sakho, xam nga, papa mafia bi ñoom am, xam nga booy yi daal, mafia bi yëpp maa ngi leen di bëggee, ñoom Lamine, mafia ri Thérèse bi, sama boy yi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm baax, di nuyu waa Medina yëpp, di leen baalu àq bu baax a baax a baax nag, di baalu it waa Bawal àq bu baax a baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Fi muy ibbeeg yow mooy wàccaayu combat bi. Mbaye, nan la waajee combat bi digganteem ak ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye?
Waaw, waajtaay wu méttee métti. Xam nga, waaj combat mu yàqu, matul sax 2 mois wala un mois nangam, ñu jàppaat ko, nga ensonné li nga doon def, dafa metti. Mais nag noonu la quoi, làmb la. Ñu ngi félicité sunu adversaire Moussa Ndoye, di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jik. Waaw, ñun itam ñu ngi ñaan sunu kanam li ne sunu kanam lépp doon ay victoire. Di masawu waa Bawal bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di masawu bu baax. Gis naa taxawaay bi, gis naa yéene ji, gis naa lépp. Maa ngi jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak waaw.
Macha Allah, am na solo. Waajal Moussa Ndoye, ngeen waroon bëre le 27 juillet, mu yàqu, ñu jàppaat ko le 10 novembre, ngeen war ko bëree. Date bi dafa mel ni jege gi mu jege am na loo xamante ni def na ko ci Mbaye Gouy Gui.
Non, sant Yàlla rek. Man moom garaawut, parce que man dal ma fekk may entraîné. Lamb man chaque jour damay entraîné. Suba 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 damay sangu dem géej. Ngoon jotee, incha Allahu rabi, dem ànd ak sama gars yi ñu liggéey ne ci lañ war a ne. Ndam Yàllaa koy joxe, moo koy maye. Def naa fulla, def naa fayda. Yàlla newut du baax tey rek. Nangu naa ko. Te man lu ma Yàlla may nag ma jël de. Damay ñëw wut si rek, lu ma Yàlla may ma jël. Bëre nañ, daan na ma jël bu leer nañ. Yàlla na ko ndam li jik. Maa ngi masawu samay supporter, di leen wax ne làmb nii la, Yàlla bëri na sutura, li ci kanam nag rawati bët, incha Allah.
Am na solo. Premier combat bi ak deuxième bi, bal la ci Mbaye gën a pare?
Yëpp.
Yëpp pare woon.
Man amul combat bu may ñëw te du ma pare. Ma su ma ñëw ci làmb, nit di ma xool sax di sikki sàkka, lool ci man la ne. Entraînement ci man la ne. Gëm sa bopp, gëm sama bopp ci man la ne. Xam nga li ma la wax? Ak xam li topp sama ginnaaw, loolu ci sama deret la ne. Man damay tëdd sax xalaat samay supporter, donc jóg dem entraînement. Man entraînement du ma ko fooyee. Loolu ci sama deret la ne. Barke Seydina Mohamed, moo tax bu ma ñëwee nii làmb am dara am ay ree sax amay jàpp. Billaahi.
Macha Allah, am na solo. Ngay waajal Moussa Ndoye, coow li bari woon lool. Moussa Ndoye, Mbaye Gouy Gui, ñi ne Moussa ko jiitu ci làmb, moo ko ak expérience, ñëpp jël faveur bi joxoon ko Moussa Ndoye. Loolu nan nga ko doon dundee?
Ah, sant Yàlla rek, làmb la rek. Bu ma ko daanoon tey dañ naan ah lii ak lii ak lii, xam nga.
Bëre naa fekk Marley, ñi jël lépp jox ko. Ba ma ko daanee mooy loolu. Moo tax làmb la rek. Ndam li Yàlla na ko jig. Xam nga, ba muy bëree 2004 la dugg ci làmb. Man bu ma duggee ci làmb 2016 laa ci du xaw ma 2014. Tolloo ak moom bay bëreek moom tey, kon sant Yàlla rek. Fi ma toll nii daal maa ngi sant Yàlla bu baax. Dama liggéey ba agsi fi. Dégg nga? Amul sama benn moroom mu ma raw ci làmb. Xëy na nii la Yàlla tuddee sama destin, nangu naa ko. Maa ngi koy jël di nangu dogal bi. Gëm ko.
Macha Allah.
Ba li ci kanam incha Allah ñu xool.
Mais laata Moussa Ndoye, adversaire yi bëri woon na yi ñu tegaloon Mbaye Gouy Gui. Lu tax choix bi nekkoon Moussa?
Non, pas choix de. Man kay wutaluñu ma woon adversaire. Man kay dañ ma woo ne ma taj ne ma sa combat ak diw. Ma ne leen pare naa, ñu ñëw jox ma avance.
Amul yeneen adversaire yu ñu tuddoon?
Non, aw tuddoon nañ yeneen adversaire, mais ñeneen ñi ku ne ngi doon xool li la gën a arrangé quoi. Mais man moom xooluma woon dara, li ma gëmoon mooy képp ku ma am damay bëre ak yow daan la. Waaw.
Macha Allah. Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy bisu làmb ji muy démb. Ñu gis Mbaye Gouy Gui teel a dugg si ci stade bi. Teel a ñëw bi lan la, tegtal la wala?
Non, pare la rek. Xam nga mbër moom boo entraîné ba pare taxaw gëm sa bopp. Li nga war a def mooy teel a ñëw def say bagage, teel a dugg ci géew bi, teel a pare. Moo tax rek. Mais du dara ak tegtal. Teel a la dem quoi, affaire yooyu la rek, mais mooy loolu daal. Sant Yàlla daal. Maa ngi masawu daal sama supporter yëpp yi suma ñi ne Sandaga. Ku ci mel ni Mohamed Fata. Touré Sport, maa ngi publicité sax, mais kooku moom da ngeen ma koy may, sama waay la Mohamed Fata. Maa ngi koy sant, bu doon ko nag moom dina ñaaw. Mohamed Fata. Ndiaye fils international, bu doonu ko nag moom dina ñaaw, sama xarit, sama doomu ndey, da cee jàpp. Sama gars yi dañ cee jàpp. Xam nga li ma la wax. Moo tax xam nga rek yaa ma gën a xam. Fallou Fall Touba maa ngi koy sant, sama xarit, sama doomu ndey, aw ma fayam. Sama papa Dieye moom du ma ko sant. Kooku moom sama papa la, sa papa moom lu mu def rek mooy lool. Maa ngi koy sant.
Mel ni combat dafa metti woon ci côté Mbaye Gouy Gui.
Metti na ci sama côté lool.
Ci nan
Ci côté financement xam nga. Ak moo du ma mën a wax lépp daal. Côté moyen xam nga. Comme ngay waaj sa combat tey, dama waaj sama combat, jël sama xaalis ba def ko ci. Combat bi des 3 jours yàqu. Léegi ma war a préparer waat beneen combat. Promoteur dolliw la 100 francs. Yaay jógaat ak sa propre moyen dem waajiwaat. Xam nga li ma la wax. Léegi dama dem le abbi xaalis dugal ci sama reliquat, bu ñëwee nii dama koy fayee bor. Toog. Barke Seydina Mohamed. Seydina Mohamed, bu dikkee nii sama reliquat dama koy fayee bor toog. Barke alxuraan, mais nag sant Yàlla. Xëy na Yàllaa ne xaalis bi waroo cee lekk lii ak lii ak lii, bu ñëwee fii ak fii lay jaar. Mais nag sant Yàlla rek. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Nga teel a dugg si ci stade bi, ba nga dugg see ban yëg-yëg nga am?
Kontaan rek, gis samay mbokki bawal bawal wuy si ma. Samay am di jàmm, samay dëkkandoo yu ma bëgg Medina 1 ba 45, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Ndakaaru, ñëpp wuy si ma, Rëbës, Petersen, Sandaga, ñëpp wuy si ma. Kon li may def rek mooy ne ci li ma war a nekk, kontaan, gën a yokkaat li may def, xam ne xale bu ndaw la, mbay xale la. Faw ñu xam ne man booy laa quoi, xam nga. Mais nag Yàlla bëri na sutura. Fii ma toll di fi bëri, amul sama menn moroom mu toll fii di fi bëre. Mais nag sant Yàlla. Li ci kanam rawati ba dinañ liggéeyaat, parewaat, góorgóorluwaat bu baax a baax a baax.
Mais ñu gis dem Mbaye Gouy Gui bu sawar dugg si ci stade, macha Allah, animé ko, yëngal stade bi, ñëpp bekk. Mel ni confiance bu bëri la Mbaye doon dégager.
Ah mais bu ma amul confiance lu may am man? Wallaahi asim, sóoraale ma Moussa Ndoye ci dara. Barke Seydina Muhammad.
Amoon nga yaqin ni.
Wallaahi asim, ay si sew ma ci woon sax, sikki sàkkaaw ma ci sax. Dama jàppoon ni kii day ñëw ma jàpp ko daan ko. Mais jaam ak pexe Yàlla ak dogalam. Wallaahi asim, ñun ay góor Yàlla la, ñàkkuñu dara ci àdduna. Ñu ngi gëm sunu bopp, ne ci liñ war a nekk. Lu waay wax nag NVA, mais mbay moom ñàkkut fayda, ñàkkut fulla. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax, ne naa ci li ma war a ne. Yàlla bëri na sutura. Lam moom ba ma ciy dugg tàgguwuma kenn. Lépp lu ma ci dégg rek damay noppi rek ne ci li ma war a ne. Yàlla baax na.
Am na solo. Arbitre sifflé seen diggante yéen ñaar. Mbaye, ban erreur la jàpp ni moom la def ci biir combat bi ba tax Moussa Ndoye daal?
War a daanu la rek. Defuma benn erreur. Songu naa ko, foog ne àgg naa, àgguma, mu wàcc rasu fàq ma, ma def kaat appi. Te benn paa fii léegi la ma doon koose naa ma ponkal bu xasee fàq jëm suuf rëpp rek lay def. Xam nga li ma la kattan nag boo ko amee dëgg ba jëm suuf. Waaw, mën nga rëpp. Mais nag garaawul, Yàlla baax na, waaye dama liggéey. Wallaahi asim.
Mais ñu bëri dañ ne la moo tax Mbaye taxawut xeex ak Moussa? Parce que ñi doon analyser ñu bëri dañoo jëloon favori xeex bi joxoon ko.
Làmb, man làmb li ma arrangé rek laay def. Man du ma dégluwuma Ay ku ne ci mbedd mi di wax lii ak lii ak lii. Làmb bu jotee ñëpp ay mbër lañ. Ñi ne ci télé yeeg ñëpp ay bëre. Lii la koy def, boo ko defee nii. Man mi dugg ci géew bi maa xam. Ñoom ñuy wax ñoo ñëpp, koo ci dugaloon ci géew du def la muy wax. Maa dugg ci géew bi, maa xam la ma doon def, def naa ko, échec na. Maa ngi sant Yàlla, damay dem neyaat ci leneen. Mais nag Yàlla bëri na sutura, loolu du dara.
Démb consigne la Mbaye bëre wala yëfi boppam?
Non, sama lémb bëre la rek. Conseil nañ ma, bëre naa ni ma war a bëree. Maa ngi gërëm sama papa Sallo bu baax a baax a baax, ak sama papa Mbay Diouf, ak Eli Sukay sama grand. Maa ngi koy sant baax a baax a baax, di ko bëggee village. Xam nga sama staff bépp daal, mbëri Bawal yi nag, ñoom Amet Lagros, BMW, Kéwel, Bour Sine, mafia bi ñoom ñëpp aw ma seen fay. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen combat, may leen ndam. Waaw.
Mais démb Moussa dañ ko seeti, mu am nu mu wax. Mu ne jour bi ngay def sa point de presse, Zallo di la jox ay clé technique noo war a daane.
Nee na boobu mu ngi mël fawu moo ko wës jàmbaar rek yooyu.
Waaw, toog ci xeer yi di
toog ci xeer yi duñu gis, mais loolu du dara, làmb la rek. Daa fekk mu doon bésam rek, moo tax loolu yëpp ñu def échec. Mais bu doonoon suñ bés, buñ ko defee ñun day réussir. Waaw, loolu du dara. Géej gi ñun moomuñu ko. Ah, géej gi bu fa ñëwoon nii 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 nii, kenn mënu ci moom dara. Mais bu namee combat ak moom, mën ta taxaw di ràññeeku ci géej gi. Waaw, mais bu dul dara.
Bu Yàlla dogaloon ngeen gis ko.
Bu Yàlla dogal ngeen gis ko, bu boobaa erreur day am. Coow mën na am, mais Yàlla bu Yàlla dogal ñu gis ko, parce que bu boobaa mooy lool.
Waaw.
Yaa ma gën a xam. Mooy lool.
Am na solo. Coow li bari woon, Moussa Ndoye, Mbaye Gouy Gui, sa point de presse nga am noo waxee woon waa Yaraax ne loolu bokk na ci li gën a tax ñu dugg ci combat bi. Mooy ba nga waxee ba tudd Caatu Yaraax, Wës Jàmbaar, ne ñoom ñëpp buñ taxoon ngeen bu ñëwee ma duma leen. Nee na loolu bokk na ci li gën a duggal waa Yaraax ci combat
Non, ñooñu ay booy lañ, ay Wës Jàmbaar, Caatu Yaraax, ñooñ moom ay mbër yu ndaw lañ. Yàlla leen Yàlla def mbër yu mag. Nañ toll fi gaa yi toll, laal kase yi gaa yi laal. Maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, seen grand laa doon bëreet. Mooy loolu.
Combat bi jeex, Wës Jàmbaar ñëw ci yow, accolade la, waxtaan ak yow, ban yëg?
Waaw, loolu dama ci am contentement bu baax, parce que xam nga rek dafa combat bi dafa taxaw, mu wax ma lu ne. Te làmb la rek, bu dul làmb moom sañu ma wax lool. Man it bu dul làmb sañu ma ko wax dara, mais bëréew maa nag moom, magam laa doon bëreel, seen grand. Am nañ droit wax ma lu leen neex, mais jeex na tey. Maa ngi leen di encouragé. Yàlla na leen ndam li jig, maa ngi ci li ma war a ne. Waaw.
Prochain adversaire yi, Mbaye, fu mu jëm?
Non, garaawul, man ku ñëw baax na. Maa ngi déglu sama papa Dieye ak sama papa Bara Dione. Lu ñu wax rek loolu laa wax.
Ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na.
Ah.
Waaw, ñii ma la tuddal nag ñoo ma jàppale ci sama combat. Waaw, sama combat bi ñii ma la tuddal nii ñoo ma ci jàppale.
Jàppale bi dafa mel ni dafa xaw a des.
Waaw, billaay wallaay, mais nag sant Yàlla rek. Abdou Sène moom maa ngi koy sant bu baax a baax, def na lépp lu moom ci combat bi. Abdou Sène. Double dof dofu ama bu Samel, double dof, maa ngi koy sant di ko gërëm, moom say sonn ci mbëru Bawal yi. Mor Kankang maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Mor Kankang maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Bawal Bawal yëpp nañu génn jàppale Mor Kankang. Combat boobu lañ fi dese ci combat bu mag ak yeneen yi waaj a taxaw. Yàlla may ko ndam, nañ Bawal gépp génn jàppale ko, Yàlla sunu borom defal ko ndam. Waaw.
Bawal jamono ji soxla na ndam de.
Waaw, soxla nañ ndam torop torop torop. Maa ngi ñaan Mor Kankang Yàlla defal ko ndam, na Bawol Bawol yëpp génn jàppale ko ak Ndakaaru, Yàlla may ko ndam, parce que soxla nañ ko quoi. Waaw.
Tafa, déggante ngeen démb ci làmb?
Tafa.
Tafa Tine.
Tafa, non, dégganteew ñu nag, mais mu ngi fi, xam naa dafa ne ci yitte yeeg yooyu. Sunu grand, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm rek.
Taxawaay la am ci combat bi?
Ah, Tafa taxawaay yi mu doon am ci combat yi rek. Waaw, ñu ngi koy sant daal di ko gërëm, sunu grand la quoi, oui.
Kontaan nañ ci.
Jërëjëf, maa ngi kontaan ci ñëpp. Maa ngi nuyu Cheikh Thiaw, sama doomu ndey, sama xarit bu baax a baax. Sandaga nag maa ngi nuyu ñëpp, sama gars yi ne foofu yëpp. Maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, di ñaanal
Mais démb dañoo gis Balla Gaye dugg si ci stade bi, dem ci Moussa Ndoye, ànd ak moom fecc.
Balla.
Loolu noonu, waaw.
Waaw, Balla daa xam ne yàgg-yàgg dinañ daje, moo tax muy def yooyu rek, mais wiiri wiiri dinañ daje.
Yàgg Balla Gaye.
Barke Serigne Saliou, la ma la wax laa lay wax de, wiiri wiiri dinañ daje. Maa ngi gërëm maa Lambaay jib seen, maa ngi leen di gërëm, maa Lambaay jib seen, aw ma seen fay. Jaraaf maa ngi koy sant, Modou Waali góora bu baay taala maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Sama mafia boobu ne Petersen, ñooñ maa ngi leen di sant. Dama leen a gis bi combat bi méttee, sama booy yi ma tudd nii, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di jox Sénégal yàlla na fi jàmm. Maa ngi nuyu Ngaala déranger, sama booy yi mafia bi, xam nga ñoom Tamba, Fallou Ngom, mafia bi daal, mafia ri 13 bi, mafia ri 11 bi, xam nga Medina, mafia bépp maa ngi leen di béggee, di leen wax gis naa seen taxawaay, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Maa ngi leen di jégalu ñoom ñëpp nag, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Am na solo.
Jërëjëf.
Ayca, Jërë ngeen jëf mbokk yi, leen indiloon tey ñu nag Mbaye Gouy Gui. Dégg ngeen waxtaan bi, macha Allah, am na solo, ni mu waajee combat bi, ni mu ko bëree ak ni nga xamante ni noonu la làmb ji demee. Ñu koy encouragé waat, di ko wax ci làmb nga bokk, mën nga ci am lu ne. Di ko ñaanal mu dem bay bëree combat royal ci barke yeneen suñu borom mën na ko, yàlla na ko def, defal ko bépp mbër. Képp kuy takk ngemb rek, ñu ngi lay ñaanal di gën sa carrière, yàlla na la ko suñu borom defal ci barke yeneen bi. Di béggawaat que sama caméraman Bégaay, di nuyu Abou Sefa borom kat appi, moom ba mu ko dalee wax yàgg na, làmb ci kat appi la, xaw ma nag ku ko dee ak fan la ko déggee, moom Abou Sefa. Di nuyu Diko borom sañ-say rafet yi, moo ma def, moo ma sañsel démb ci làmb ji, macha Allah, ne ma naar demal yaa foo jaar yoon la. Di nuyu Modou Mamour Ndiaye borom Italie, moom it daal yi ma soloon démb moo ma ko jox, ma koy nuyu bu baax a baax, di ko remercier ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni mu ngi ñu koy taxawu. Di nuyu soxnaam Amina Rasoul, yaayu Mohamed. Di bëggee képp kuy bëggee Naar Fall rek, ñu ngi lay bëggee, di leen jox daja beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.